Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi todd seen télévision Bichri TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziara, di nuyu bu baax Ndindy Média, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo topp Ndindy Média ñëpp. Ñu ngi fii ci màggalu Sëriñ Abdul Xaadir gi, niñ ko xamee tey jii di 3 fan ci weeru Muharram, bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttalikoo Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke, nekk fii ci kër Sëriñ Ibrahima Khalil mu Cheikh Mamadou Fadel fii ci Ndindi, fekk fi kenn njaboot Sëriñ Abdul Xaadir muy soxna Maam Faati Jiili moom Sëriñ Abdul Xaadir. Soxna Maam Faati nag, bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttalikoo Sëriñ Abdul Xaadir, moom mu koy taxawal fii ànd ko njabootam gi yëpp, njiitul Sëriñ Mouhamadou Lamine Baara moom Sëriñ Ibrahima Khalil, mu ànd ak mboolem njaboot gi yëpp, bàyyiwun kenn. Ñoo ngi nuyu Sëriñ Fàllu mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Khalil ak mboolem njabootu Sëriñ Khalil yëpp. Bis bi nga xam ne ci la ñuy daje fii tey jii nag mooy bis bi nga xam ne ci la jàmbaar lislaam ji feeñoon jamono Sëriñ Abdul Xaadir, te maamam moom mii soxna Maam Faati borom Daarul Muxti, moom la Seexul Xadim woowoon ne ko demal joxal ma ko aw tur, waaye booy dem na nga guddal sa yoon, ndax fekk ngay dem bay dellusi ku la fi gis ñu jéggal ko, koo fi gis tam ñu jéggal ko. Moo tax borom Daarul Muxti wax nañ ne keroog bu mu koy tudd maanaam xër na ca lool ba sëñ daa mujj yéemu ca ngir gàtt yu bari yoo xam ne keroog daaneel na ko fee ca ndaam. Waaye ba mu fa jógee itam am na 2 weer ci àll bi fa ne mu jaar fa, penc moom àgg day taxaw ngir bëgg nit ñi teg ci moom bët, ndax li ko Sëñ Tuubaa wax ne ko ku la gis yaramam araam sawara. Koo xam ne nag keroog ba mu feeñee jamono la tàmbalee rammuwaate, bi mu fi nekkee ba jëf fi li mu fi jëf ci lislaam lépp ba Yàlla dogal mu dellu ci boromam, sëñ Mouhamadou Abdoul Khadir Mbacke mi nga xam ne mooy ab taawam, bis bii moo ci sàkkoon ndigal ci sëñ Saalix Mbacke. Sëriñ Saalihu jox ko ci ndigal, maa ne ko dongo yi di ko def, da ko cee waxoon na nga ko ci na nga ko fonk bu baax a baax a baax, mu di ko taxawal ndigalul sëriñ Saalix ba jamono yi ñu toll sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Abdul Khadir di ko taxaw ànd ak njaboot gi di ko woote. Képp koo xam ne Yàlla dogal na nga ñëw ci loolee sëñ mag bi waxoon borom Daaru Muxti ne ko feeg yaa ngi dem ba del si ku teg ci yow bët suñ borom jéggal ko yaramam araam sawara. Ñu jàpp ne ba fi ñu toll ni bis bi tey la ko gën a man, ndax sëñ Abdul Xaadir ba muy doog a ñëw jamono la suñ borom defoon ci moom loolu. Bi mu nee ci àdduna jëfal fi boromam jëf ju rëy jëm fi jëfal boromam, ab dundam lépp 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 di ak jaamu Yàlla. Kenn sikki sàkkawul ne moom am na ngërëmul Yàlla, kenn sikki sàkkawul ne am na ngërëmul Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne sunnaam la doon dund xarfan bi xarfin, nga xam ne sunna moom da ko jëmmal ba mel ni jëmm ji dox ci kaw suuf, sunna si dox ci kaw suuf. Woo juróom mu tàddi wi Seexuna Ahmadul Xadim itam ngërëm ko ngërëm lu wér a wér a wér. Moom mii soxna Maam Faati Yàlla dogal mu joxoon ko bàjjanam soxna Astu Gaawaan. Soxna Astu Gaawaan moo ko yar, lim ne ci moom lépp moo ko def ci moom, moo ko tërbiya ba gërëm ko ngërëm lu wér a wér a wér loo xam ne ñun ñi nga xam ne suñuy waajur ci kër gi lañ nekkoon ak suñu nijaay seere nañu ngërëm li nga xam ne gërëm na ko soxna Maam Faati mii. Loolu nag suñ soxna Astu Gaawaan moomee moo seere ngërëmul Sëñ Abdul Xaadir, moo ñëw ci barab bi benn ajuma siyaare waajuram ba génn. Sëñ Gédé mi nga xam ne mooy sëfaru Sëñ Abdul Xaadir nga xam ne moo ko daan jël si di ko yóbbu muy ziyaare ji, mu ne ko jaaral kër Abdul Xaadir bàyyam damaa yónni ci moom. Ba mu ñëwee si Abdul Xaadir génn na mu ko daan defee, daal di jël soxna si yóbbu ko ci saal bi, tàmbali andi benn yi soxna si na ko tey de yënduwuma, sa bàyyi moom mu yónni ci yow, nee na sant na la, gërëm na la, sa taxawaay ci diine ji rafet na, sa taxawaay ci teewlu bi rafet na. Keroog waajuram moom daa daanu ab jële keroog la fa ne ci ay xéewal lépp mu di ko jël di ko yónnee soxna si, nga xam ne loolu moom mi seere la ci ña fa nekkoon ñëpp seere lañ ci. Kon ngërëmul Sëñ Tuubaa li mu am soxna Astu Gaawaan moo ko seereel, waaye moom mii itam ngërëm am soxna Astu Gaawaan Sëñ Abdul Xaadir moo waxoon ne soxna Astu Gaawaan day ku Sëñ Tuubaa nëtt fayal boppam doo ko defal dara, moom mu defal ko dara ba Sëñ Abdul Xaadir ba soxna Astu Gaawaan gërëm ko te ko ci loxol Sëñ Ibrahima Xalil mi nga xam ne moom itam ñëpp xam nañ ab taxawaayam ci yoon wi, ñëpp xam nañ ab taxawaayam kër Cheikh Mamadou Fadal, ñëpp xam nañ ab taxawaayam ci biir réew mi ak ci bitim réew. Moom itam dajale ngërëm yu baree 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 bari, Yàlla dogal mu nekk fii ci këram gii di fi liggéeyal Yàlla ba suñ borom may ko lim fi am tey jii. Ñi ñaan suñ borom mu barkeel tam yàgg fi kanam njaboot gi, yàgg ci ginnaaw njaboot gi, yàgg ànd ak ñoom liggéey bii, bis bi yàgg ko fi fekk at yu baree baree bari. Mbàkke ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax ci bis bi, di la sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal suñ borom gën la fay yàggal, di siyaare njaboot gi yëpp bàyyiwuñ kenn. Kàddu yi ñu ngi koy jégalu bu baax, ñaan suñu borom tabaaraka wa taala defal ñu tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Auzu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi nga xam ne yéenay topp seen télévision Bichri TV, di topp Ndindy Média, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziara, di leen nuyoo fii ci Ndindi kër sëñ Ibrahima Khalil mu Cheikh Mamadou Fadel, bisu màggal gi nga xam ne ci la ñuy fàttalikoo sëñ Abdul Xaadir Mbàkke. Ñu fekk fii soxna Maam Faati Jili mi nga xam ne Kenn la ci njabootu sëñ Abdul Xaadir muy taxawal màggal gi, ànd ko njabootam gi yëpp, waaye ci coordonnateur wu sëñ Mouhamad Lamine Baara mi ñu jàkkaarloo moom sëñ Xalil moom Cheikh Mouhamadul Fadel. Ñu fekk tabarakallahu daayira yëpp teew nii ci ngoon gi di siyaare sëriñ bi. Mbàkke, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, ndokkeel la ci bés bi. Ñu ngi fas yéene ànd ak yow incha allahu ni ñu ko doon defee rek, ndokkeel la bu baax a baax ak bés bi, bés bi nga xam ne sa bisu maam la ñaari yoon, sëñ Abdul Xaadir Mbàkke, ci wàllu sëñ Xalil ak ci wàllu soxna maam Fati. Waaye nag muy bis boo xam ne bisum ngërëm la, di bisub yërmande, bisub faj aajo, ndax la ca Cheikhuna Ahmadul Xadim sa maam ja waxoon, borom daara mu di sa maam ja ne ko fee nga dem di tuddi sëñ bi ba ngay ñëw, ku la fa gis ñu jéggal ko, koo fa gis ñu jéggal ko, ba mu def ci tawféexe jam joojee nga xam ne ba jamono ji ñu toll dara wàññeeku ca wala daa yokku sax. Ndax ba sëñ Abdul Xaadir ñëwee te Yàlla dogal muy doog a ñëw, amoon maanaam daraja joojee ba mu fi nekkee liggéeyal Yàlla ba am ngërëmam, am ngërëmul yonante bi, am ngërëmul Sëñ Tuubaa, dellu ci boromam, tey ji la ko gën a man. Kon nag ñu lay nuyu di ko la ziar baax, di la jox kàddu gi incha allah nga ñëw.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Cheikhouna, maa ngi lay delloo nuyoo ak siyaare bu baax, te di la sant, te di la gërëm ci teew ak ngeen teew fi. Di la nuyu, di nuyu waa Bichri TV nga àndal yëpp, di leen nuyu ci turu soxna Mame Faty moom Cheikh Abdoul Khadir, soxna Mame Faty Djili. Ñoo ngi koy màggal fii Ndindi ci ndigalu sëñ Xalil Mbacké moom Cheikh Amadou Fadil, di ñaan sunu moom dolli ko yërmaande njëgal, moo joxoon soxna si ndigal mu di ko fi màggale ngir bëgg ngir gën a yaatal màggal gi. Bis bii nag, comme ni nga ko waxee rek, bis ba nga xam ne da feeñoon jamono, Yàlla dogal tey mu ñëwaat muy ñetti fan tam xarit, taseeg dibéer ji nga xam ne ci la génnoon àddina, bisub dibéer. Tey moom daa boole bisub gane àddina bi ak bisub génn àddina bi. Kon nag ñoo ngi ci ndokkeel ñëpp, di ñaan Cheikh Abdoul Khadir suñu borom tas ci barkeem, Yàlla yàggal ko fi, sëñ Cheikh ak njabootu Cheikh Abdoul Khadir yëpp, yàggal fi soxna si. Bis bi nag ni ñu ko dundale fii mooy jàng alxuraan, jàng xasida, berne. Ja at mu ne li soxna si sasoo moo xam ne nga xam ne at mu ne faaw ñu def ko, mooy jàng 70 kaamil ak juróom benn muy dundu Sëñ Abdou Khadir. At mu ne noonu la ko defee. Yàlla def jàmm ci réewam, def ko ci réew jël yëpp. Ñooy ñaanal sëñ Muntaxa, xalif général des mourides, loolu la ñu waroon jiital sax. Di ñaanal sëñ Abo, xalifa Cheikh Amadou Fadel, di ñaanal sëñ Fallu, xalifa Cheikh Ibrahima Khalil mi nga xam ne mooy sunu kilifa, di ñaanal soxna si nga xam ne mooy borom bis bi, di doomu Cheikh Abdoul Khadir, di ñaan Yàlla yàggal ko fi tamit ak mboolem njabootu Cheikh Khadim gépp. Jërëjëf.
Jërëjëf Mbacké, tubarkalla. Jërëjëf sëñ Bara, macha allah, tubarkalla, kàddu yi gàtt na waaye ëmb na lépp, macha allah. Ñu ngi ñaan suñu borom yàgg fekk at yu bëree bëree bëri, yàggu ànd ak soxna si. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.